Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ànd ak ñun di seetaan An-Nour, ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal. Tey nag An-Nour dañu dalal suñu kilifa, suñu sëriñ, du gan sax ci émission bi ndax jamono ñëw na ñu fekk ko fii ci béréb bi, dalal ko mu waxtaan ak ñun lu am solo, mu amoon solo lool ci ñun. Tey sax ñu jël siwaat ko nag ngir ñu am ak moom jotaay. Macha Allah, balaa ñuy sori ñu xamal leen ne kooku kenn la ci njabootu sëñ Moussa. Boo ko waxee mooy sëñ Njàmbe Daaru. Soo déggee Moussa rek keroog daf ma naan boo déggee Moussa rek mooy Njàmbe. Kon Njàmbe Daaru njabootam lañu fi fekk tey, mu di suñu waajur, suñu sëriñ sëñ Moussa Touré. Moom tamit mu nekk fi ak ay macha Allah ndongo yoo xam ne ñu ngi leen di yar ci wàllu diine, di leen jàngal diine, di leen tata jox Yàlla ji nga xam ne moom moo tax ñu di dund ci kaw suuf. Tey nag dañu war a waxtaan thème bu am solo, mu tudd ak tasawuf, ñu gën ko dégg ci tubaab soufisme. Mu am solo lool ci dund nit, mais du ñu sori, dañuy bàyyi rek moom mu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu. Macha Allah, ñu doog a tàmbaleeg moom laaj yi. Balaa ñuy jeexal tamit am na bés boo xam dinañ ko amal niki suba, mu nekk bés boo xam ne su ngeen faral dégg-dégg ñu naan la Yàlla Yàlla. Keroog bi ma toogee ak moom sax la ma gindi lu bëri ci tur boobu, mais ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Moussa Touré, nga nuyu mbokk ñuy seetaan incha Allah, ñu doog a commencé waxtaan. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkel mboolem ñuy dégg kàddu gi, di leen ñaanal itam. Waaw, di la sant ci teewaay bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Di la ci gërëm.
Jërëjëf.
Bismillah.
Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi lay gërëm bu baax. Loolu dinañ ko doyloo ngir nga nuyu mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan. Tey dañu am jeetaay ak yow ngir ñu waxtaan tasawuf. Baat bi arab la, mais tubaab ñu wax soufisme. Loolu baat bi, est-ce que mën nañ ko tekkil ci wolof pour ñu xam ko d'abord doog a ñëw ci laaj yi ak naka lañ ci yaree nit? Tasawuf boo ko doon tekkal nit ñi ci wolof, lan la ci wolof, lan la?
Waaw, tasawuf de baat la bu bari maana. Boo demee Sëñ Tuubaa mu ko lim ne ëpp na 1000. Waaye nee na topp nag du ko lim duñu jëriñ. Waaw, mooy fiir rek kënt ci li ci gën a gàtt. Mooy ni mu nooyee misaal la ca. Ñi ni mooy ñi nga xam ne it dañoo féete woon ca jàkka ja, dafa jaamu Yàlla, amul soxla ci àddina, amul soxla ci dara. Ñu tuddee ahlu tasawuf. Mooy ñiy beru nit ñi, soxluñu àddina, soxluñu deer, soxluñu defet, soxluñu dara, kon gannaaw lépp te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaw, mu doon nag baat bu yaatu nag ay maxna te bari njëriñ loolu ci diina ji.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, am na solo. Kon xam nañu baat bi cosaanam ak ni ñu ko daan defee. Léegi nag loolu lan mooy njëriñam ci dundu nit ki? Njëriñam ci dundu nit ki lan la?
Loolu njëriñam am na solo lool ci dundu nit ki. Fi ne nit ki mooy ki gëm Yàlla. Njëriñ la ci moom la ëppee. Waaye dina jëriñ bépp nit, bépp jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla daf ñu wàccee ci kaw suuf. Bi ñu wàccee it, dégg nga ni mu ko waxee. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, wàccu ma jinne lu ngeen jaamu ma. Xëy na am nañu ko gëm di ko jaamu, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ci wàll gële.
Dëgg la.
Waaye du tere nag war nañu mën a seq jàmm, war nañu mën a seq ak jëflante. Doonte sax duñ ay jullit. Ku yëg Yàlla su dund tasawuf dëgg-dëgg, te dund dina amal njëriñ ku Yàlla bind, ndax doo yàq te doo tooñ.
Dëgg la.
Te nit bu yàqul tooñu rek, Dundam ba amal nañ ni njëriñ. Donte gëmoo Yàlla sax, dana la amal njëriñ, ndax du la tooñ te du la yàqal.
Dëgg la.
Te amaana boo ko tooñee mu jéggal la.
Dëgg la. Kon ku nekk ci wàllu woowu, njëriñam sax day jóge ci moom dem ci nit ñi muy dundal.
Kon walla mu tax nag mu doon loo xam ne jàmm ji ñuy wax te di ko ñaan, dara mënu koy jur lul ahlu tasawuf. Seen yar yaatu, ñu gën leen déggal. Loolu bu amee rek jàmm am.
Dëgg la.
Ndax li tax mooy tasawuf daf lay won sa bopp ba nga xam ne li ngay xoolee sa bopp ngay xoolee keneen, li ngay jàppee sa bopp ngay jàppee keneen, li nga yéene sa bopp ngay yéene keneen. Ku yëg Yàlla rek te dundin noonu lay demee.
Dëgg la. Dëgg la. Kon su ma la déggee.
Boo déggee Sëñ Tuubaa daan wax ne kenn waxut kenn dara, kenn defut kenn dara.
Dëgg la.
Sa kenn ku ne koo wax sa bopp nga koo def sa bopp nga def.
Dëgg la.
Tey Alxuraan jàng man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Moo tax dinaa di wax ne baaraam boo joxañ rek, koo ko mën a joxañ rek, baaraam boobu jàppal ne ci yow lay dellusiwaat. Bu dee lu baax la nga ko joxañee, bu dee safaan nga ko joxañee.
Dëgg la.
Ndax jëf ji mooy su ne dellaat ci yow. Buñ la yaree nag defar soxal ba nga gëm Yàlla, xam tawhiid, suba la Yonent bi soo waxoon ne du ngeen gëm Yàlla mukk lu dul li ngeen bëggal seen bopp ngeen bëggal seen mbokk.
Dëgg la.
Gëm Yàlla googu leen du rek ne gëm naa Yàlla. Tasawuf nag jikko yooyu nga xam ne dafay tax nga mel ni yow rek la Yàlla bind. Li ngay bëggal sa bopp doo ko bëggal sa morom, li nga yéene sa bopp doo ko yéene sa morom. Tasawuf buñ la ci yaree loolu day jeex ci yow, ndax kañaan ak rëy dafay jeex ci yow. Mooy sirku ak kibru ak xasad.
Dëgg la.
Te bàkkaar yi ci xol la ne. Amul benn jumtukaay bu nit ki mën a jëfandikoo ci biti ba mu tàggale ko bàkkaar yi. Doo julli ba mu effacé wu, koor du ko effacé, xaj màkk du ko effacé, jàng Alxuraan du ko effacé, dara du ko effacé lu dul ñu delloo la ci Yàlla ak tawhid rek a koy dindi.
Macha Allah.
Loolu nag tasawuf loolu lay jëriñ ci jullit bi. Moo tax maa ngi wax ne mooy njëlbeenu lislaam tasawuf. Donte dañ jàpp ne biddaa la sax, am ñu koy wax, waaye dañu xamul luy biddaa. Yonent Yàlla soo waxoon naa ne man ahdas fi amrina haazaa maa laysa minhu fahuwa radd. Sunu mbir mi ku ci dolli lu ci bokk ñu delloo la ko. Kon tasawuf du biddaa, waaye mooy njëlbeenu lislaam.
Dëgg la.
Ndax du dara lul beru ak jéem a tàggat nit ki ak jéem ko won Yàlla xakka saa ba mu gëm Yàlla, ba wéetal Yàlla, ba lu ko Yàlla sant man ko matal rafetal ko.
Kon su ma la déggee, ruuxu doomu aadama la ñu amal affaire foofu kon.
Aywa, foofu la ñu amal affaire.
Ruuxam la, waaye du jëmm ji ñi kese.
Waaw, déedéet, du jëmm ji.
Mais waaw, ruuxam.
Xam nga jëmm ji, ruux gi moo am solo. Jëmm ji matériel la, waaye matériel ji nag danga ko ilif.
Dëgg la.
Kon nit boo koy def ruux ngay defar rek. Te ruuxu dara du ko defar lu leer Yàlla. Moo tax foofu la lislaam tàmbalee, yar nit ki ci defar ruuxum.
Dëgg
Ñu jàng nañ jël benn islaam. Dafa naa ne mbir mu mën a doo fa mu tàmbalee, soo ko bëggee dellu ca lam cosaan la, fa mu tàmbalee nga koy delluwaat.
dëgg la.
Te ñëpp maase nañ jàng ne lislaam tàmbalee ci julli.
Mook
Kon lay defar nit di julli.
nekk nañu màkk ay at kay julli wàccuwul sax.
Aywa, kon la wàccoon nag yooyu daan ko sa saaba ya, doon ko waxtaan ak ñoom, doon ko def ci ñoom, loola mënta des gannaaw.
Dëgg la.
Te loolu mooy tasawuf.
Macha Allah, macha Allah.
Boo ko deselee gannaaw rek, sa gëm Yàlla du mat. Ñàkk a mat googu leen moo tax Saliou Sow waxaat benn àddina na ngeen beesal seen gëm Yàlla ci laa ilaha illallah, parce que baat boobu la doon defaree saaba ya te Daaru Arqam.
Dëgg la. Waaw, moom la njëkk sax tudd. Qulu laa ilaha illallah.
Taslima. Aywa, mu ngoog boo julli wàcc.
Tudd leen ko rek ngeen texe. Te julli wàccagul.
Su ko dee nag kon tasawuf foofu la tàmbalee.
Macha Allah.
Su ko defee nag dañuy dem ba nga xam ne gannaaw bu loolu matee lañ ko ñaan yokku sariatu.
Léegi nag sariatu dox nga xam ne mooy yii ma wax. Ñun nag ñu ñëw rek jàpp ne diine ji mooy yii. Au lieu kon sax ñu delluwaat ci cosaan la, jéem a defaraat nit ki, jéem a defar xolam, xakk sa ba ak njultam rafet.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li tas gannaaw. Su ko dee nag mag ñi fi nekkoon nag di borom tariixa yi, gis ne ne jàkka yaa ngi fees, jumaa yaa ngi fees, waaye xol yi defarul. Te bu xol yi defarul la ñuy def jàkk ji may mënta sell, Yàlla du ko nangu. Ñu ne kon nañ fexe defar xol yi.
Dëgg la.
Loolu taxoon jox Sëriñ Tuubaa. Te Ahmad Tijaan Sërif loolu ko taxoon a jóg. Abdu Xaadir Jilaan loolu ko taxoon a jóg. Mag ñi yëpp loolu moo leen taxoon a jóg.
Xam nga kon wax ne bidaa la ñàkk xam diine foofu lay tàmbalee. Ndax boo jàng sax dañuy wax tazkiya bi Xuraan di tudd way zakkihim. Tazkiyatu nafsi la.
Aywa.
Selal bakken bi te xam nga ne yooyu mag yi jëloon comme ni nga ko yaatalee. Mu mel ni tey wa kullu wirdin boobu sëñ Ahmadou Cheikh Ahmadou Bamba suñu sëriñ di ñu ko waxal.
Bamba wax.
Xamoon na ne ñoom ñëpp dafa am lu ñuy yóbbu ca Yàlla. Wa kullu wirdin la.
Yuridul murid.
Yuridul murida. Kon sawa intama mooy Jilaani parce que dégg naa sax ci bureau Ndar bi bu ñu koy laaj yow lay def mu ne li Tijaan yi wax laa wax, li Jilaani yi wax laa wax.
Ilal Jilaani. Aw intama li Ahmad Tijaani.
Kon bokkoon nañu di yar.
Waaw, xam nga xam nga tarixa sëriñ bi mu jaddit la rek. Mooy dafa ñëw beesalaat yoon bi.
Dëgg la.
Moo tax sax bañ ko laajee yoon wi fu mu tàmbalee, gis nga ko mu nga tàmbalee ci mag ñi la wax, ci Abdou Khadre Jilaan, ci Ahmad Tijaan Sërif. Kon mu ngi lay won ne yoon wi mu xàll mooy yoonu si Abdou Khadre Jilaan, mooy yoonu si Ahmad Tijaan Sërif. Yoon war la Sëriñ Tuubaa tàll.
Macha Allah.
Baatu murid bi mu andi xam nga ne képp ku jëm ci Yàlla rek, ndax boo demee ci ñii ma wax kenn ku ne téeréem boo koy jàng danaan murid yi samay taalibe.
Waaw waaw, loolu baat bi la woon.
Kon baatu murid bi kon fekk nañ ko ca.
Baat bi la.
Su ko defee nag baat boobu nag ñi déggul daf leen di gàllankoor, buñ ne murid ba rek nga yow nga ne Sëñ Tuubaa ak ñam àndal.
Ngoog.
Waaye boo ne murid mooy sa Tijaan ñam àndal. Boo ne murid mooy sa Abdou Khadre Jeng ñam àndal.
Ngoog.
Jëmukaay bi Yàlla la.
Li xadratil ilaahi.
Leer ilaahi rek.
Bëgg a dem ci Yàlla la.
Amul fenn fu ñu jëm. Comme nag ñëpp dañ doon tàggat di yóbbu ci Yàlla, te yoon bi xàkk saa lu yoon yi bari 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 fañ jëm rek a tax. Xëy na yoon yi mën na wuute, waaye li am solo mooy dëkk bi.
Dëgg la.
Dëkk moom benn dëkk la.
Dëgg la.
Ña fa àgg ñëpp nag joxante nañ loxo, xam ne dootuñ ñaar. Ñi xaw ci yoon te àgguñ fañ jëm nag fa la wutee ba ne.
Dëgg la.
Ñii dox ala ku leen dañ àgg, waaye li ci gën a yem mooy ñi lal seen basang jàpp ne agsi nañ ñoom. Duñ mos a àgg abadan.
Dëgg la.
Te la gaañee wax ci pay ba duñ ko mos a dégg abadan, ndax pay ba ku fa teewoon la gaañee wax doo ko xam.
Moom dëgg la, dëgg la.
Waaye boo xoolee Sëñ Tuubaa li wax lépp, boo xoolee ak li Sëñ Xayri Jilaan wax ak saa day dëppoo.
Dëgg la.
Ba tax ma ne waxuñu woon, dañ doon jottali.
Macha Allah.
Kenn rek a wax mooy Yàlla.
Dëgg la.
Baliix maa unzila ilayka la ko waxoon ñetti yotu Yàlla sam ne balaxtu waaye balixu anni.
Dëgg la. Dëgg la.
Jota naa li ma Yàlla yónni woon, waaye jot li leen ma nag. Jot li googu nag gaa yu baax yëpp kenn ku ne jot li woo ca nga ne rek.
Kon lépp dëgg la.
Kenn amul sa waxi bopp wala sa ndigal bopp.
Macha Allah.
Ndigal li ndigal Yàlla la, tere tere Yàlla la. Loolu ñu jot jàmm yi rek.
Am na solo. Am na solo. Comme mel na ni faaw ñu xam tamit ñi ñu doon yare noonu ci saw te ni ñu doon yare seeni ndongo ci tasawuf. Am na mbir yi ñu leen daan respecté loo pour ñu mën a dund loolu. Dañu leen jox rek ne la téyel ci lii pour nga dem ci Yàlla, bàyyi leen loxo leen. Amul lu ñu leen daan tere ñu moytu ko parce que tey su ma la déggee sama jeetaay ak yow keroog daf may gën a leeralal ñi am benn dégg-dégg ci baat boo ñu dégg Yàlla Yàlla yi. Yaa ma doon wax keroog ne sax sëñ bi dafa nekkoon ko loo wax rek mun la Yàlla. Ba ñu xëy lu mu wax rek ñu ne Yàlla Yàlla ci la jëlee tur bi. Kon Yàlla boobu la bëggoon yóbbu nit ñi. Kon Yàlla boobu tamit la ngeen bëgg a jëm. Kon ñooñu bëggoon nit ñi yóbbu nit ñi ci Yàlla, moo xam tijaan yi wala jeylaan yi. Est-ce que amul lu ñu doon bañ ñi di ko def pour mu bañ leen yàqal tasawuf bi? Jikko yi ñu war a moytu. Ñu war a moytu.
Waaw, loolu ku bëgg yar nit ki faaw am loo ko jàppaloo, am loo ko bàyyiloo. Sëñ Tuubaa mu ngi koy wax wa kasfuna asraaru laysa yaliq huna li kaw ni turi bana am yix wa man yurid kaswal si tadam na yu talliqu dunya talaqan bayna. Mooy fase àddina. Daf lay jaral ku bëgg dem ci Yàlla danga woon gannaaw lu dul Yàlla. Ba tax mag ñi dañ daan jël daar def ko ca àll ba, te ña fa ne forcé wuñ leen ca toog fa, ñoom ñoo fa taaj seen bopp. Dañ bëgg leen ko jaral. Suñ lekkee ñoo ko faggu, suñ naanee ñoo ko faggu, suñ solee yére ñoo ko faggu.
Te duñ jaxasoo kenn. Saa loolu ku bëgg a defar nit danga ko bera. Ber ga mooy dégg ndigal ak bàyyi tere. Waaw, la ca des it soob ko ci yoon woo xam ne bët bu set muy gën am yaakaar ci diggante mu boromam.
Dëgg la.
Ndax da ko sëñ Tuubaa waxee minhum murabbin bi xaalin waxda abadan, minhum murabbin muraqin bil isaaraati. Waaw, foog ñu wax ak yow nag te gannaaw buñ la tegee ci yoon wa, di la nattu nag sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm.
Dëgg la.
Waaw, suñ demee ba yëg ne mat na rek, lañu war a wax ak yow ak lañu war a def ci yow ñu def ko ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Te lu yomb nag.
Dëgg la.
Te saa yum tàbbee yow yaa koy gën a yëg, parce que nit ki lim am moo koy yëgal boppam. Waaye am nga nangam te yëgulu ko. Cheikh Moussa dana wax ne demal baax nga te yëgoo mbaax, nee na baaxagu la.
Dëgg la.
Su baax amee yaa ko njëkk a yëg.
Effectivement, kenn du la ko wax, yaa ko yëg.
Waaw, mooy sëriñ bi saa yu nuppee ci taalibe bi rek, taalibe bi xamal boppam li sëñ bi def ci moom.
Dëgg la.
Waaw, foo de nag loole nag ci topp ko la, que ça ci ber ko la, ci zikarloo ko la, ak ça ci xiir ko ci lépp loo xam daf koy jegeloo boromam la.
Dëgg la.
Waaw, ko dee loolu mooy yar bi.
Wax nga dëgg.
Waaw, yar léppam nag, doxinam, waxinam, jëfinam, léppam nga yar ba nga xam ne boo ca noppee da nga xam ne kii kuñ defar la. Moo tax nit dañuy lépp lañ yar, déedéet, lépp ngay defar.
Kon cër yi tamit dafay liggéey, du zikr bi rek, dafa bëgg zikr bi di aawu ci cër yi.
Waaw, ndax am na koo xam ne bu doon wax sax tey xamul nu muy waxee. Waaw, wax day ñàkk teggin lool, waxin wax te waxin dafa am solo, jëfi nit dafa am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Buñ la yaree ba defar nag, tey wax day tegginu, say jëf day tegginu, sa melokaan day tegginu. Moo tax may wax ne saa yoo defee ci nit xam-xam te yaroo ko rek, toroxal nga ko.
Te yar boobu jàppana mooy tasawuf yi ñuy wax.
Waaw, waaw, mooy tasawuf di mooy yar nit ki. Waaw, waaw, waaye nag du yarab rek nag bàyyi lii defal lii, déedéet.
Dëgg la.
Yar la boo xam ne yar xol lay doon. Duñ la baloo dara te lépp lu ñu war a bàyyi danga ko bàyyi. Waaw, waaw, dafa nekk naan baal la li baal la nit ki la nga koy bàyyi loo da nga koy jox lu ko gën. Waaye bàyyi nangam te tegoo ci loxoom dara ko bàyyi.
Dëgg la.
Waaye saa yoo ko joxee nag lu gën lam yoroon dana bàyyi lam yoroon.
Dëgg la.
Waaw, dem bëgg na lu baax. Waaw, bëgg lu baax nag ñoo xam ne bëggoo ko.
Dëgg la. Ñu ñëwaat ci yar googu, parce que boo xoolee ñi jàpp ne, parce que dañ ko xoolee côté Serigne toujours, xam nga ñun suñu problème mooy mbiru tarixa la. Fekk dañuy jaawale ne ñi fi andi tarixa yi réeruñu. Maanaam ñoom li nga wax sànq dañu doon jottali, ñoo gën a xam sunna, gën ko gëstu ba wax ci. Kon réeruñu ñoom.
Déedéet.
Léegoo nag nit ñi nag dañuy xool mbir mi fan la jóge. Tey jëmm ju tedd ji yaa ngi toog di wax tey, ñu bëri tey bu ñuy déglu sëñ Moussa Touré ñu ne non, ñooy Yàlla Yàlla yi. Am na foo xam ne du ñu comprendre li nga xam ne moom ngeen di yare nit ñi. Wax nga ma keroog, dama bëggoon nga gën ñu cee dimbali, mbokk yi gën a ubbeeku. Lan moo waraloon baatu Yàlla Yàlla? Parce que dafa dugg suñu tasawuf, parce que baatu Yàlla bu ñëwee rek faaw ñu wax ci tasawuf. Loolu cosaan li bu ñu ko fàttaloon dana am solo lool, parce que mel na ni tasawuf moo andi baat boobu ci biir mbooloo mi nii.
Waaw, dëgg la. Xam nga loolu wax nañ ci lu baree baree bari. Cheikh Moussa mbooleem ñi ànd ak ñoom ñëpp yar boobu lañ la mooy yaru tasawuf. Gannaaw bu mu ceere boppam nag,
Dëgg la.
ndax moom beru na diir bu yàgg boo xam ne jaxasoo ak kenn ba xëy Yàlla jox ko lim ko jox,
Dëgg la.
jëlee ko ci sëriñam bu muy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Xëy woote ne mbooleem ñi ma doon liggéeyal ñëpp nañ bàyyi liggéey bi te laaj ma Yàlla, ma jox leen Yàlla. Moom ma gënal ngeen jox ma seen alal mbaa ngi liggéeyal ma. Ñu ne dof na.
Waaw, meloon day naan bëggatul dara.
Waaw, waaw, waxam lépp mooy yar, ndax damay wax ne tariixa dafa xat ba boo ca waxee rek ñu tuuti lay déglu.
Dëgg la.
Kon waxeel ci Yàlla ñëpp xaj, kenn du ko génn.
Dëgg la.
Tey tariixa bi fi mu la jëmee mooy ci Yàlla. Kon bu bëggee liggéey Yàlla wooteel ci Yàlla, bul woote ci benn jëmm, waaye wooteel ci Yàlla, ndax kat woote jëmee ci Yàlla mooy dëgg.
Waaw. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah.
Ilallah, dëgg la.
Waaw. Kon ki gën woote ci yéen mooy ki woote jëmee ci Yàlla. Cheikh Moussa Yàlla jooju leen ñu naan Yàlla Yàlla. Ci Yàlla moom la doon jëmee mboolem ku mu doon woo. Moom dafa wan nit na leen jaam ab Yàlla, li ma war ci Yàlla moo leen war ci Yàlla te du ma leen ko defal. Kon xànd gi lan la? Mooy fexe ba ni ma ko xamee rek ma xamaleen ko de. Ngeen defee ko ni ma ko defee, bokk jaamu Yàlla.
Dëgg la. Mel na ni tamit yaa ngi nekk ci kanamu ndongo yooyu, mel ni tey yow yaa fi taxawal sëñ Moussa, taxawal fi sëñ Touba. Te booy wax ne xàlloo wala moom xàlluloon benn yoon ci biir kër sëñ Touba, dafay feeñ ci jëmm ji toog nii. Parce que booy wax sax da nga xam ne da nga yaatal xam-xam, yaatal jaamu Yàlla. Ku la dégg xam na ne li la tënk Yàlla rek la. Te loolu la sëñ Touba doon wax sëñ Moussa. Moom nga jël ci moom jiite ñi nga xam ñoom nga nekkal tey. Mel na ni am na bés boo xam ne di ngeen ko dëkkmal ni ki suba. Incha allah gaa yi ñuy seetaan. Amoon nañu yéene nag macha allah ñu gën ci yaatal, mais dafa mel ni continuité liggéey bi ñuy waxtaanee ni ngay def. Bés boobu li koy waral lan la, activité yi lan la, continuer yar xale yi ci sawuf la, wala yeneen kii dina ci am, ak bés bi fan ngeen koy defee?
Ak sa
Continuer yar xale yi la ak fan ngeen koy defee, fan la ngeen koy defee suba?
kon ni yar xale yi la ak wane itam li ñu def ci ñoom.
Dëgg
Ndax lañ fay waxtaanee kenn moomu ko, mooy Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, Cheikh Moussa, lislaam.
dëgg la, dëgg la,
Loolu defe naa ñëpp a nga ca taxit xubbi nañ bunt ba ñëpp na.
dëgg la,
Jullit bi warta mën a toog rek ci benn ruq ak lam yor.
dëgg la,
Kookaa war a dem ci penc yi, moo war dem ci grand place yi, moo war dem ci marché yi, moo war dem fu ne, parce que moo yor dëgg.
dëgg la. Macha allah, macha allah.
Alayhi salaatu salaam daa dem ci marché yi, grand place yi, fu mbooloo daje rek dafa daan jot li ko Yàlla yónni.
Dëgg la, macha allah. Fan ngeen koy amale suba, niki suba, fan la, fan la béréb bi ñu gën ko xam?
Place Obélisque, waaw, place Obélisque lañ ko defee suba, waaw.
Place de l'Obélisque. Waaw, comme ñëpp dégg ko, place de l'Obélisque la. Xam nga la plupart bu ñu fa dajaloo rek ñu ngay am manifestation, mais wala mu ngoog, mais béréb ba wala mu ngoog.
Waaw, manifestation lañ fay def ñaari maanaa de ñaxtu, waaye ñun ne ñaxtuwuñu, dañuy sant Yàlla.
Macha allah.
Waaw, marché boobu ñu fay def ñaxtuwuñu, dañuy sant Yàlla, gërëm Yàlla, bàkk fa Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Muy bis boo xam ne nag ñu ma ko waxoon barki démb ci njiital sunu kilifa Alaaji Keba Cissé, mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé. Ci ndigalam la, ci njiitalam la, ak njabootam yépp dañ fa teew incha allah.
Macha allah, macha allah,
Ci ndigalal kilifaam mooy Sëñ Muntaqa, xalifatul am di taifatul muridiya.
macha allah.
Du koy ñaanal Yàlla yàggal ko te may ko wér, ndax mooy kilifa ak sëriñ bi, kon mooy kilifa ak barab bi.
Jërëjëf. Kon journée la lëmm day tàmbalee ci suba.
Bis bi bisam la, journée la, journée la, mu nga tàmbalee ci àjjuma ji ba ca samedi ba.
Ajuma ji, ajuma lay tàmbali, ajuma ji ñuy seetaan lay tàmbali ci ngoon ba suba incha allah ci samedi bi.
Waaw, ba suba incha allah.
Waaw, loolu mbokk yi xam ko. Mel na ni jamono ji ñu nga fa xam naa def activité. Du ñàkk tamit mbokk yi suba suba ci samedi bi ñu mën fa teew. Mais dañu jeexal tak tak ci waxtu yi. Daanaka 5 simili mooy des ñu war a tàggatoo. Mais ñu ngi lay gërëmaat ci jeetaay bi ak ouverture bi. Xam nga jiit noonu lay mel, day tijjeeku. Ni naan la nit du tëju. Saafi da daan wax ne su ma toogee di masala fiq kii naan ra'yu bii laa gis, damay jàpp ne sama xalaat ni mu jubee ci man mën naa dëng ci keneen fële.
Ak sa
Noonu laay jàpp sama xalaat ni mu jubee ci man mën naa dëng ci keneen, moo tax dama koy déglu. Mën naa am tamit lenn lu baax loolu ci moom ñëw ci man. Loolu mooy leader, loolu mooy ku jiite.
am na solo,
Te loolu boo xoolee Sëñ Touba, El Hadj Maodo Malick, ñoom ñëpp noonu lañ doon doxale.
loolu dafa am solo lool, ndax déedéet déedéet, dangay bàyyi nit ki ak xalaat.
Kenn mësu toog fëgg sa dënn ne man la.
Damay faral di wax ne borom xam-xam yi dañ lay firil aaya wala firil la téere bi na la nii la, ñoom noonu lañ ko xamee, waaye duñ nangu mukk nag yow nga xamee ko nu wuteeg ñoom nañ ko xamee.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu njuumte la.
Macha allah.
Aaya bi kay bi ko waxee ba noppi, yaa ngi ñëpp a ci yem.
Dëgg la,
Ku la gën a xóot nag fikra, gën la xóot xalam ci biir aaya bi, mën a caa mën a dégg loo déggul.
macha allah,
Kon borom xam war na mën a jàng yëg ne gannaaw bu mu jàngalee masa ba noppi, kam ku ko jàngal war na caa mën a dégg lu mu ca déggul. Na nangu lool rek, mën na mën am.
macha allah. Wallaahi jërëjëf. Macha allah, Yàlla fay la.
Waaw, waaye ni ma ko dégg rek li ñu ko war a déggee, ku ko dégg nu wuteeg nii rek sa dégg baaxul, loolu njuumte la te bari na ci borom xam-xam lool nag.
Macha allah, macha allah. Wallaahi njuumte la. Macha allah, macha allah.
Waaw waaw
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo, ñu tàggatoo mbokk ñu seetaan, ndax am ñooy nuyu wala da ngay gërëm ñu ngay gërëm incha allah.
waaw, sant leen gërëm rek. Waaw, ñu leen sant di leen gërëm ci jotaay bi baax ak fekk si gi, yombalal leen ko lool.
Macha allah.
Di gërëm it cuun mi nga xam ne moo ko dox, Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla dëgg taxawaayam te barkeel ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yéen itam Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin, amiin, amiin.
Télé bi yal na Yàlla def ci barke.
Amiin, amiin.
Waaw, ba ña fa yëngu Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin, amiin.
Bi jaar sol bar Sëñ Tuubaa, bar Sëñ Moussa.
Jërëjëf.
Sant nañ baax, gërëm nañ baax.
Sëñ Moussa Touré, gërëm nañ tamit mbokk yi, mbokk mi Mouhamad Seck, sama doom baay la. Mansour ak Waly, sànq ñu ngi ànd di waxtaan wu am solo ci biir oto bi. Yàlla fay leen ak njaboot.